Ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag la ñu ko fas yéene dooree wala kañu ko fas yéene dooree sax nag mooy kii di Moustapha Diop. Moom Moustapha Diop nag mooy maire bu Louga, nekk it nag député ca l'opposition ba. Moom daal jamono ji daal moom nag la ñu daal di jël teg ko ci taabal ji. Ñu ni nag Moustapha lu ko dal? Ñu ni Moustapha dara dalu ko de, waaye nag malaanu kiiraayam daal fi mu ne nii la ñuy nag bëgg a daal dee ñori muri ko ba mu set wecc ngir nag mu daal dee dem wuy ji fa nga xamante ne si ni nag mooy justice. Ndax kat nag ka nga xamante ne si mooy procureur daa dee na saisir ka nga xamante ne si mooy garde des sceaux, muy ministre de la justice Ousmane Diagne. Waaye it ministre de la justice moomee daal dina tourné nag daal dee saisir ña nga xamante ne si ñoo nekk ca pencum ndawi réew ñi, ñu naan leen nag waa l'Assemblée nationale. Te it nag waa l'Assemblée nationale ñoomee nag daal dee nañu tourné nag daal dee def la nga xamante ne si nag mooy convocation de la commission, maanaam nag commission ba nga xamante ne si ñoom ñooñee ñooy nag daal dee toog daal dee waxtaanee la nga xamante ne si mooy charge ya ñuy toppee kii di Mamadou Moustapha Diop, ngir xam nag ndax yëf ya jar na dindi mbalaanu kiiraayam jaru ko. Daal dee nañu convoqué loolee. Mu mel ni nag fa yëf ya daan jaar rek nag la daal dee jaaraat, ndax kat nag kii di Barthélémy Toye Dias nii la ñu ko defoon, kii di ki nga xamante ne si mooy Moustapha Farba Ngom nii la ñu ko defoon, ak kii nga xamante ne si ni daal mooy Moustapha Diop. Jamono ji daal lañ teg sur la ligne de mire, maanaam daal fi mu ne nii moom la ñu nag nekk ci ay dossier. Moom Moustapha Diop moomay sax nag ñu ni lan lañ koy toppee wala ca lan lañ ko daal dee tudd, ñu ni ab scandale financier bu nga xamante ne si ni nag daal dafee amoon nag ca la ñu ko daal dee tudd. Scandale financier boobu nga xamante ne si tolloon na ci lu ëpp 700 millions ca coowal Aprosi nga xamante ne si kii di Tabaski Ngom daal dina ca sax nag tëdd. Ca la ñu ko nag daal dee woo ngir nag mu daal dee dem wuy ji, ndax kat nag dañoo njortu ni am na lum ca laale wala nag am na lum ca taqe, te it nag mënul dem daal dee wuy ji, te nag mu ngay nekk député. Ba tax na daal il faut ñu daal dee dindi la nga xamante ne si mooy mbalaanu kiiraayam ngir nag mu daal dee dem wuyu ji. Jamono ji daal ñu nga ca yëfal Moustapha Diop yooyee saf ca sàpp nag. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ki nga xamante ne si mooy Mansour Faye, moom moomee nag di rakk ci kii di Marième Faye Sall nag, ñëpp yëg nañ ni ko dañu koo tere nag mu daal dee génn réew mi, ndax nag dafa demoon nee na day umra ji fële la jëm Jidda. Naka noonee nag mu jël la nga xamante ne si nii nag mooy billet Air France la bëggoon a nag dem, dafa bëggoon a dem ba France daal dee fay jaaree. Moom daal naka la dem ba aéroport international Blaise Diagne, ñu ni ko déet, doo dem. Mu ni lu tax du ma dem? Ñu ni ko c'est sur ordre, doo dem, doo génn dëkk bi. Ba tax na daal fi mu ne nii moom moomee nag mu mer ba futt. Ka nga xamante ne si mooy Marième Faye Sall di magam mer ba futt, waaye it nag waa APR ñoom ñëpp nag dañoo mer bay futt di saxaar, ndax kat nag nee nañ lii daal du dëgg te it nag du yoon. Ndax kat nag moom Mansour Faye moomee nag nee na kenn déggu ko ci benn coowal xaalis, kenn déggu ko ci benn scandale financier. Kon ana lan moo tax nag mu war a daal dee dem umra ji, daal dee def la nga xamante ne si mooy pèlerinage am, ñu koy téye ci réew mi? Ana lan moo tax loolee? Nee na nag il promet de retourner à l'aéroport avec un huissier. Nee na day dellu foofee ca aéroport ba nag daal dee ànd ak huissier am, ñu xool nag ndax dëkk bi am na yoon ak déet. Ba tey sax nag nee nañ nag pas de renouvellement de passeport diplomatique des anciens ministres. Loolee nag la ñii daal dee wax. Nee nañ it nag te moo ne décret autorisé nañ ko de, waaye nag duñu ko nag daal dee def. Waaye sax nag APR si génn nañ ci xët bu njëkk ba di dénoncer nag la nga xamante ne si moom la waa Pastef yi di doxalee. Nee nañ nag une gouvernance par la peur, maanaam nag dañoo ragal, xamuñu nag naka la ñuy def. Ñi naan dañuy venger wu, ñi naan règlement de compte, ñi naan ragal. Ñoom daal fi mu ne nii lu leen safa ñu nga koy nag daal dee wax jëmale ko ca ña nga xamante. Ba tey sax nag ci ay xibaar, xët bu njëkk Vox Populi di ñëwaat nag ca la nga xamante ne si mooy activiste boobee di Ardo Gningue. Moom moomee nag placé nañ ko sous mandat de dépôt, daañu ko jugé niki tey la yëf ya di xewee sax nag. Moom Ardo Gningue moomee nag la ñu koy toppee sax nag mooy diffamation, discours contraire aux bonnes mœurs. Loole nag la ñu koy daal dee toppee, maanaam daal wax lu la saf lu nga xamante ni si ni daal duppoowul ak moral, ak it diffamation, maanaam daal wax lu nga xamante ni si ay sos la, amoo ci benn preuve. Ba tey sax nag ci ay xibaar, pencum ndawi réew ña bu ñu fa waaxu waatee tuuti nag, ñu ne abrogation de la loi d'amnistie partielle, maanaam nag ba nga xamante ni si kii di Amadou Ba 2, muy nag Amadou Ba bu Pastef moo ko daal dee proposé woon, kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye donne un avis favorable sans observation. Maanaam daal xam nga nag ñoom ñaar ñoo ko daal dee proposé woon. Thierno Alassane Sall daal dee ne nag nañu def loi d'amnistie générale. Moom moomee di Amadou Ba 2 daal di def la nga xamante ni si proposition de loi ngir nag abrogation partielle de la loi d'amnistie boobee nag la kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal dee loolee nag la ñu daal dee fas yéene sax nag doxal ci réew mi. Ba tey sax nag mani mu mel ni que loolee neexul nag ki nga xamante ni si mooy Thierno Alassane Sall, ndax nag génn na ci xët bu njëkk yëglekaay ba nag di daal dee wax. Nee na nag, je cite: Nous avons enfin pris connaissance de la proposition de loi interpérative de Pastef. Disons-le tout de suite, nous avons affaire à des farceurs.
Maanaam daal nag nee na waa Pastef daal ay farceur lañu, la ñuy def nag xamuñu ci dara, teyit nag ay tekkatu xel lañu. Des prévenus et accusés, comment parvenir à identifier les personnes qui ont infiltré les manifestations pour commettre des crimes? Comment refuser à ces dernières l'excuse de la motivation politique? Moom daal Thierno Alassane Sall daal, bu ngeen bëggee dégg dëgg, àndul ak la nga xamante ne si nii nag ñooy waa Pastef ca la nga xamante ne si moom lañ bëgg a defee loi d'amnistie partielle boobee. Ndax kat nag nee na loi d'amnistie partielle boobee, bu ñu ko bëggee def mooy nañu baale yi daal dee bàyyi yi, te crime gënul crime, délit gënul délit nag, ñoom ñëpp ñoo ca daal dee bokk yam, dañ leen di àndandoo atte wala ñu daal dee ànd nag daal dee dindi. Waa Pastef nag la ñu wax wala la ñu daal dee justifié woo mooy nag ni ñoom ñooñee daal amuñu budget ngir daal di abrogation générale, abrogation totale, ndax loolee kat nag dafa laaj la nga xamante ne si mooy budget des finances, te waa finance xool nañ, saytu nañ, xam ne dañu ne ci crise, attanuñu ko. Ñoom nag loolee la ñu wax. Ba tey sax nag ci ay xibaar, waa APR daal di génn nag wax ke tamit ña nga xamante ne si ñooy waa Pastef, ndax kat nag ñoom ñooñee waa APR ci xët bu njëkk yëgle plus ni moins d'une atteinte grave au droit. Ce régime en place fait preuve de méchanceté. Le Sénégal traverse l'un des moments les plus sombres de son histoire depuis l'arrivée au pouvoir du PASTEF. Nee nañ daal jamono ji Sénégal mu ngi dund gi laa waale gu méttee méttee ba mu dee Sénégal ba léegi bi fi ñii yéegee ci pouvoir bi la méttee nii. Li ñuy dund nii mosuñu koo dund, ndax régime bi fi nekk nii dañoo soxor, méchanceté gratuit naka la ñuy daal di def di atteindre la nga xamante ne si ni nag salfaañe droit mooy àq ak yelleef ya nga xamante ne si ni doomi aadama yi ñoo ko nag daddee moom. Loolee nag la ñu daddee wax ñoom ñooñee sax nag la tax ñu wax loolu mooy nag kii di Mansour Faye nag di seenu té fële nag ca buntu l'aéroport ba. Loolee nag moom mi ni moo leen daddee métti. Ba tey sax nag ci ay xibaar, tribunal bu Dakar la daddee xewee. Benn waay daal moo daddee ñëw di assister la nga xamante ne si ni nag mooy procès bu fa daddee amoon. Nee nañ nag ka nga xamante ne si moom la procureur ba doon wax nag di ko jiñ la nga xam ne mooy escroquerie financière, ab yaayam la. Naka noonee daal nag mu daal di cay jug, daal di cay àddu ne ko nag: "Je ne suis pas d'accord, ce n'est pas vrai monsieur, je suis témoin." Maanaam daal mu ni kii di monsieur le juge, la nga wax du dëgg, man maa ko fekkee. Ba tax na daal nag kookee daal dee na nag gendarmerie nag nañu ko daal dee jël, mu daal dee toog wala ñu daal dee koy jàllale. Moom tamit mu daal di insister ca la nga xamante ne si moom la daal dee wax. Ba fi mu ne nii daal ñu ngi nag daal dee koy yóbbu au ñuf ba nga xamante ne si mooy avocat mbaag ñoom ñooñu ñëpp nag daal dee koy dimbali plaider ko. Fi mu ne nii daal 10 jours lay tëdd ca 6 mois yooyu, waaye 6 mois yee ca topp daal fi mu ne nii daal dañu ko koy nag daal dee tëj, waaye du ko daal dee tëdd. Ay xibaar fële ca Louga nag la daal dee xewee. Benn waaye daal la ñu fekk nag ca biir la nga xamante ne si nii nag mooy enclos de mouton ya, maanaam daal ca biir mbaari xar ya la ñu ko fekk muy lënc lënc di nag ut la nga xamante ne si nii daal da koy sàcc. Moom nag mu ngi tudd M Saw. Nee nañ daal ba ñu ko fa nag yóbboo ca la nga xamante ne si mooy tribunal ba, daal dee koy tekk à la barre. Ñu ne kon nag ndax yow mii le nii nag yaa def lañ lay toppee? Mu ni déedéet, moom daal la ka dal nag mooy ab jaare, maanaam daal biir buy daw moo ko daal dee dal, ba tax na mu daal dee dugg fa nga xamante ne si mooy ca enclos boobee nag ngir daal dee fay soxla boppam. Nee na nag: "Je ne suis pas un voleur." Loolee la daal di wax. Nee na daal moom moomee nag du li nga xamante ne si mooy ab sàcc la. Nee na daal dafa dugg ca la nga xamante ne si nii nag mooy mbaar ma di def ay yëfam. Ba mu paree nag daal la dégg nit ñi di yuuxoo naan sàcceey sàcceey. Yëf ya daal nag ay boori 3 heures du matin la xewoon, waaye moom nag nee na du sàcc. Ba tax na daal fi mu ne nii moom moomee di M Sow nag condamné nañ ko 15 jours de prison ferme, maanaam daal 15 jours nag dina ko daal dee tëdd. Tey sax nag ci ay xibaar, infanticide moo am fële ca jàmm gën a benn bébé nag la ñu daal di rey, daal di koy suul ci benn bâtiment de construction fële ca jàmm gën a Sicap Mbao, banlieue dakaroise ba nag la yëf ya daal dee xewee. Nee nañ nag bébé ba sexe féminin la daal dee yoroon, ñu daal dee koy rey nag, daal dee koy gas ba mu xóot foofee ca la nga xamante ne si mooy tabax bu yeggul boobu, daal dee ko fay suul. Naka noone nag ba ko nit ña daal dee gisee, ca la ñu woo ña nga xamante ne si ñooy autorité locale ya, maanaam nag waa police, ñu daal dee ñëw. Ñoom nag waa police ba ñu ñëwee après ci la ñu daal dee woo ña nga xamante ne si ni nag ñoo yor wàllum hygiène yi, maanaam waa service d'hygiène yi, ñu daal dee mën a désinfecté la nga xamante ne si ni nag ñooy lié, daal dee jël corps ba daal dee dem inhumé ji ko. Sapeur pompier it ñëwoon nañ, ñoom ñooñee ñoo daal di jël la nga xamante ne si ni nag mooy corps ba, daal di ko yóbbu ca hôpital Idrissa Pouye ngir nag ñu daal di def la nga xamante ne si ni nag mooy akub autopsie. Enquête ba nag mu ngay wëyandi di dem, gaaye nag ñu nga naan yaayam laam du yaayam, waaye yëf ya daal fi mu ne mu ngay gën di wëyandi di dem. Accident moo am nag fële ca Kolda, benn enseignant moo daal di ñàkk bakkanam, ci moto la daal di yéegoon ak ka nga xamante ne si mooy jabaram. Nee Nañ nag jabar ji bi mu ko takkee yàggul, ñaareelam na. Ndaka noonee nag ñu daal di yéeg ca la nga xamante ne si ni nag mooy moto ba ca axe Kolda Vélingara nag, ca la yëf ya daal di amee. Ak benn auto particulier moo leen daal di fël bu jógee ci sens contraire bi, moo leen daal di fël, ñu daal di ñàkk seen bakkan sur le coup. Nee nañ nag yëf corps ya daal di nañ ko jël yóbbu ko fa nga xamante ne si ni nag mooy morgue de l'hôpital régional bu Kolda. Bu ñu jógee Kolda nag ba fële la ñu jëm nag Kaolack, ñett ci ay braqueur la ñu daal di jàpp. Ñoom ñooñee ñu bëggoon a marabouté la nga xamante ne si ni daal wala ña nga xamante ne si ñooy gendarme ya yor enquête ya. Ndax kat nag bu ñu fàttalee nag 10 personnes lañ woon nag wala lu ko daal di ëpp 10 jëpp jàpp 12 daal ci ay braqueur yu nga xamante ne si ni nag dañoo duggoon ca kër commerçant bu ñu naan a Mbay ca village bu ñu naan Sanci Mbayeen da arrondissement Wack Ngouda la nekk. Ñu daal di fay dugg nag, daal di génnee ay pistolet di tuyi tuyi ngir nag waa village ba daal di bañ a mën a défendre ka nga xamante ne si moom la ñuy sàcc, daal di koy jëlal lu toll nag ci 15 millions. Naka noonee nag ñu daal den cay jàppoon six, mu desoon ca ñeent. Ñeent ña ca desoon daal nekk yow dañoo dem nag ca akub sëriñ fay ko 700 000 ngir nag na gendarme yooyee yor enquête bi daal dee ñàkk seenu bakkan wala ñu tàggoog seenu sago wala sax nag ñu daal di leen di affecté, ñu jógee fi nga xamante ne si ni nag mooy ca secteur bu Kaolack boobee. Waaye daal ndeke yoo ñoom ñooñee noonu ca desoon sax nag ñu nga leen doon suivre à la lettre. Naka noone nag ginnaaw ba ñu amalee la ñuy amal ak sëriñ ba ba mu jox leen rendez-vous nag foofee ca Kaffrine la leen joxoon rendez-vous 1 heure du matin, ne leen nag nañ ñëw ñu def la nga xamante ne si mooy pratique mystique ya. Fa la leen gendarme daal di fekk, daal di leen di recueillir. Ñoom ñett ka ca des nag ñu nga ko jàppee fële ca Kaarang. Ñoom ñooñee nag ba ñu leen jàppee ci la ñu daal di avoué la nga xamante ne si ni nag moom la ñu daal di def, ne it nag bokk nañ ci ku ne it daal di wax la nga xamante ne si ni nag moom nga daal di am ca xaalis ba nga xamante ne si mooy 15 millions ya ñu sàcc. Kii ne 500 000 la am, kii ne 1 million 600 la am, kii ne 1 million 500 mille francs la daal di am. Ba tey sax nag ci ay xibaar escroquerie, wàllum escroquerie, benn militaire bu nga xamante ne si ni dañu koo radier ak nag jabaram la ñu daal di jàpp. Loolee fële ca Kolda nag la daal di xewee. Militaire bi daal nee nañ dañ ko radier depuis 2020. Moom daal la mu doon def mooy daal di woo, dafa réussir à infiltrer la nga xamante ne si ni nag mooy système Wave bi ci ab application bu nga xam ne daf ko daal di installé woon, application frauduleuse. Naka noonee nag moom ak jabaram daal, wala nag moom la des fois da daan utiliser nag numéro jabaram di woo nag ñi nga xamante ni si ñooy waa agent Wave yi. Bu la woowee da lay envoyé benn code ne la baal ma nga jox ma code boobee noonu, nga gëm ko nag parce que jàpp nga ni que ni yow mii waa Wave ñoo lay daal dee woo. Naka noonee nag mu daal dee jël la nga xamante ne si mooy code bi jox la ne la delloo ma ko. Boo ko joxee mu daal dee vider lépp lu nga xamante ne si yow mi mu ngi ci sa compte en tant que agent bi. Plainte yi daal dee baree bari lool nag, ci la ñi nga xamante ne si ñooy waa police commencé nag di def ab l'enquête. Bi ñu defee ab l'enquête ca la ñu ko daal dee jàpp. Waaye jabar ja moom tamit jàpp nañ ko, ndax kat nag jàpp nañ ni moom moomee complice la. Waaye daal nag plainte bu mujj ba ba mu ñëwee ci lañ xam ne nag am nañ beneen complice. Kookee toon yi namit fi mu ne nii mu ngi ci àll bi, mu ngi ci jaww ji, kenn gisagu ko nag. Waaye la nga xamante ne si wala ña nga xamante ne si nag ñooy autorité locale ya ñu nga ca ay tànkam. Ay ca mbokk yi, li ma fi ruusandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn daluk jàmm. Ay ca sama gars yi, ziar naa leen bu baax a baax. Baa yéen a ngi ci jàmm? Nu ngeen def? Naka koor gi? Baa yéen a ngi góorgóorlu ci weeru koor gi? Yàlla baax na, léegi mu jeex de, li des moom bareetul daanaka. Bu ñu amee 15 jours moom, wallaay la cay des bariwul. Yal nañ Yàlla dolli sutura, dolli ñu jàmm ba ñu wax ko ci jàmm ak salaam, incha Allahu rabbi. Mu ngi noonu. Tey nag ma indi leen encore fait divers bu nga xamante ne si ni fii la xewee rek. Benn dëkk ñaari gaar gi la daa dee xewee. Waa ji daal moto jàmbur la jël dem jaay ko ngir takk soxna. Waaw, loolu moo am de. Moto jàmbur daal la dem jël jaay ko, fas yéene ci mottali mariage am wala fas yéene ci financer mariage am. Waa ji daal dañ koo jox benn moto buy jar 580 000 francs, mooy moto trois roues yooyu yóbbu la yooyu nga xamante ne si dañ ciy teg bagage yi. Moom lañ ko jox ne ko dee ci liggéey. Naka noonee nag mu commencé di ci liggéey, di liggéey, di liggéey, di verser chaque jour, muy verser ba mu toog ay temps versé wul. Ñu ne ko ki moom moto bi ne ko lu tax saa waay versé too? Mu ne ko moto bi dama am benn souci xaalis, ma jël ko ma mettre ko en cage, maanaam ma tayle ko teg ko fa, mais xaalis bi bariwul sax, maa ngi koy lijjanti fi mu ne, su ma demee joxe ko rek dañ may jox moto bi, ma continuer di liggéey sama liggéey, di la verser na ma la daan verser. Loolu bul ci jaaxle, bul ci tiit. Naka noonee waa ji gëm ko, waaye waa ji tamit xam naa ni nagewul, xelam xaw a teey. Mu commencé di def enquête am, di def enquête am, di dugg di génn, di l'enquête, di l'enquête, ba gis ni que waa ji dafa jaay motoom. Da koo jaay te 260 000 francs la ko jaayee. Imagine lu jar 580 000 nga jaayee ko 260 000 francs. 260 000 la ko jaayee, jaay ko 260 000 nag ba pare. Nee na nag da koo financé mariage am. Waaye yéen jommewu leen mariage Mais sama gars yi, yéen kii lu ko jaral lii mariage? Xanaa yow sax nga dem ba boo mënee nga def, boo mënul nga bàyyi, yaa xayte bul yàkkamti. Mais diw takk na, damay takk, moo indi lu bari ci réew mi, pression sociale bi ñuy teg gars yi. Wala sax ana mariage nga def ko dans la simplicité, la nga fa jot a yóbbu nga yam ci loolu, nga ni loolu nga am. Ku lay sëyal mu sëyal la te Yàlla tax, ku lay muñal mu muñal la te Yàlla tax, ku la ko muñalul nga xam ne bëggu la, ndax ku la bëggul du la muñal. Mais nag bëgg puukare, bëgg xew, gis leen ma, voyez moi, ba tax ngay def lu nga xamante ne si mënoo ko, boo tëddee doo nelaw, nga yàq sa liggéey, yàq liggéeyu jàmbur. Parce que business fi mu ne nii kenn ñemeetu ko ci réew mi, parce que li ngay xalaat danga naan xaaral ma business, comme aw ma temps, xaaral ma jox ko keneen parce que maa ngi ak sama liggéey. Nga jox ko keneen, mu jël sa alal sànk ko ci àll bi comme ça, jël sa alal jaay ko nem. Loolu du dëgg de, du yoon. Ëpp na, ñaaw na li waa ji def, ëpp na, ñaaw na sama gars yi. Ba tax na nag def leen très attention ñiy business, nañu xool ñi nga xamante ne si moom la ñuy teg seen loxo moto, moom la ñuy teg seen loxo oto yi, taxi yi, nañ moom nañu xool ndax li ñuy teg seen loxo, ñi ñuy teg seen loxo seen yu bagage yi, nañu ko xool, ñu saytu ko, parce que lii dafa bari ci réew mi, njuuj njaaj beeg yu ni mel dafa xaw a bari. Parce que nag am fit weesuwul alali jàmbur, nit liggéey alalam jox la, teg ko ci sa loxo, nga dem jaay ko. Mais man je peux pas comprendre waa ji bi muy jaay moto bi lan la doon xalaat, à quoi il pensait. Après moom su jaayee moto bi aussi lan lay liggéey? Parce que moom moto bi la doon dawal di verser waa ji journée, li ci des moom moo ko moomoon. Alors je peux pas comprendre en fait waa ji bi muy jaay moto bi lan la doon xalaat. Moom lu nekkoon ci bopp bi, ndox moo ci nekkoon wala essence wala ba tax na moom mu dem jël affaire bi jaay ko, ne naa mariage, su ma paree ma toog ne tot, waa ji toog ne tot. Ah mais c'est grave quand même, grave na de sama gars yi. Est-ce que yéen a ngi imaginer loolu? En tout cas c'est inimaginable, wax dëgg fa neex Yàlla. Waaye nag xëy na am na fooy toll ci pression sociale wala ci dara, boo àndut ak sa sago rek di nga def lu nga xamante ne si nii bëggoo koo def. Ba tax na yal nañ Yàlla may sago. Li may wax rek, sago moom boo ko àndee, macha Allah rabbi, boo àndee ak sa sago di nga xam bu baax a baax li nga xamante ne si nii moom ngay def. Yéen ban conseil ngeen may joxal sama waa ji? Ah, sama waa ji, jum nga de, wax dëgg Yàlla nag jum nga moom, macha Allah. Yal na Yàlla saafara rek ka nga xamante ne si nii nag moom nga tooñ. Ah, fi mu ne ni moom yóbbu nañ ko, porté nañ ko plainte sax nag, daal di koy amende. Moom dana fay moom. Ala kuli al dina fay, mais je pense 200 000 lay fay wala lu ko ëpp tuuti rek, mais du fay sax li nga xamante ne si mooy 580 000, parce que moto bi yàgg na, xaw na yàgg daw ci tali bi, vous comprenez. Léegi moom li muy fay amaana du bari, mais nag tooñ na, tàngal nga xolu boroom, te boroom daf caa jublu woon rek ngalla woo pour jàppale la. Kon bàyyi leen xel lool bu baax a baax. Ki nga xamante ne si moo yëkkati loxoom di la ko tàllal ne la am jëlal lii nga liggéey, am jëlal lii nga def, kon kooku waroo ko def yu nu mel. Ba tax na daal nañu xoolaat bu baax a baax li nga xam ne mooy jikko yi, nañu xoolaat toogaay. Bu doon nit dafa accidenté, nit dafa feebar, nga ni da nga jaay moto bi, je pourrais comprendre, même si mënuma comprendre ngay jël alali jàmbur di ko jaay, mën naa jéem a comprendre. Mais le fait que nga ni da nga koy financer ab mariage, mel ni mariage moom force la, wala li nga cay def noonee force la, mais defal loo am soo tëddee nelaw. Mais yow yaa ngi nii ngeen marié ba pare, après nga toog comme ça nii di xoolee comme ça, doo am liggéey. Ka nga xamante ne si moo jëloon xaalisam investir ko ci business, nga yàkkal ko comme ça. Mais nag nañuy xool ak suñu digganteeg suñu moroomu jullit yi, waaye suñu digganteeg nit ñi sax laay wax, ay jullit kese fi, nañu xool ak suñu digganteeg nit ñi. Ak dafa sew sama gars yi, bàyyi leen ko xel. Waaye ay ca yéen bu ngeen amee lu ngeen may conseil sama waa ji, ngeen jox ma ko ci commentaire yi. Ay ca jaajëfal naa leen bu baax a baax, di leen remercier ci kóolute bi kand bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku lim juum, ci kaw ba ci suuf, cat ba cat, li tan doon wax, bopp ba ci geen. Nuyu naa leen yéen ñëpp, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, jox leen dig daje ba suba incha Allahu rabbi. Ay ca bonne journée à tous.